Waalo waalo lay bekkan aw ashba al wablu fil afaaxi munami.
Colona soldat Seydina Cheikh international, ñu commencé waat travaux liggéey armeel yi. Ñu commencé ko fii si Colonna. Bu ñu jógee Colonna nag, war nañ dem Rosso Sénégal. Ñaari armeel yu fa nekk yëpp ñu nettoyé ko ba mu set, comme ni ñu ko defoon daaw, ndax après nawet armeel yi day bëri ñax, day salte. Léegi nag loolu moo tax ñu volontaire, ñun soldat Seydina Cheikh yi, at mu nekk ñuy jaar si armeel yi, bu doon ñaari jour, maanaam ñaari weekend si at mi daañ ko def, jaar ci armeel yi, nettoyé ko, defaraat kër yi, dagg ñax yi, nettoyé ko ba mu set wecc, lay suuf si, ànd seeg jigéenu soldat Seydina Cheikh yi. Ah, loolu daal mooy mission bi. Léegi nag ñuy Colonna, bu ñu jógee fii Rosso Sénégal lañ jëm. Bu ñu jógee Rosso Sénégal daañu dem Mbagam. Bu ñu jógee Mbagam aussi daañu dem Ndiaw. Bu ñu jógee Ndiaw dem Ndiangué. Bu ñu jógee Ndiangué dem Richard Toll ville, nettoyé ko ba mu set wecc. Bu ñu jógee foofu dem Ndomba Àllarba, jógee fa dem Ndomba Sanjiri, ah, fi Cheikh Sidi Hadji Malick bindee Taysir bi, tabarakallah, ñu dem fa nettoyé tamit zawiya ba, nettoyé ko ba mu set. Bu ñu jógee foofu nag daa dee dugg Xumma. Xumma, armeel yu fa nekk yëpp ñu nettoyé ko ba mu set. Bu ñu jógee Xumma dem Kër Mbay, comme ni ñu ko defee woon daaw, dindi ñax yi, nettoyé ko ba mu set. Bu ñu jógee Kër Mbay daañu dem Mbilor. Bu ñu jógee Mbilor dem Dagana. Bu ñu jógee Dagana nag dem Bokkal. Bokkal mooy terminus. Bu ñu demee Bokkal nag, après dalluwaat, prochainement ñu commencé waat liggéey bi. Li daal mooy suñu mission si àdduna ak taxawee guddi Seydina Muhammad yi ba fajar si wàllu organisation sécurité, mooy gàmmu yeeg conférence yi. Loolu mooy suñu mission. Fekk jumaa ju tilim aussi, képp ku jumaam tilim, bu ñu wooyee ñu ñëw liggéeyal ko te Yàlla kese tax, ndax li ñuy def faykuñ si kenn dërëm, soxluñ si dërëm kenn, lu pay suñu borom lañ ciy wut. Waaw, soldat Seydina Cheikh, loolu rek mooy seen mission ci àdduna. Tey nag ñu ñëw Colonna, fekk fii chef de quartier ak imam yi nga xam ne ñu ngi fii Colonna, ñoom it ñu dalal ñu. Moo tax it soldat yaa ngi si liggéey bi. Mouhamadou Lamine, loolu daal laa si doon sànni que ni mission soldat yi si wàllu cimetière yi commencé na tey. Ok.
Lay bekkan aw ashba al wablu fil afaaxi munami.